Yéen ci Soir d'info tey ñuy dalal soxna Annette Seck Ndiaye, mooy ministre auprès du ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, mooy ki ñu dénk les Sénégalais de l'extérieur. Moom la ñuy dalal tey jii ci Soir d'info. Madame la ministre, am nañu mbégte di la dalal jàmm, di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur TFM yëpp.
Sa teewaay fii bokk na ci ñu waxtaane doomi Sénégal yi nekk bitim réew, tàmbalee ko nag ak doomi Sénégal yi nga xamante ne ji ña nga bitim réew, waaye anam ya ñu fa demee du anam wu ñu santaane, du anam wu ñu rafetlu, ba tax ñu bari ci ñoom nekk ci coono. Bu ñu ko waxee, xel day dem ci Barça wala Barsax, ñi naan ko mbëkk mi, am ñu naan ko immigration irrégulière. Bala ñuy sori, bu yàggul am na ab communiqué bu bàyyeekoo ci ministère Affaires étrangères di wax ci ay doomi Sénégal yoo xamante ne ji bateau la ñu jële woon. Bateau bi ca Cap Vert fa la mujj. Wax nañu lim ba nekkoon ci bateau ba muy départ, wax nañu nombre ba ñu fekk ca bateau ba. Boobee ba léegi, yan développement ñoo ci am yu lees ci bateau bi nga xamante ne ji kon gaal kon plutôt jot nañ ko secourir ci côte yu Cap Vert yi?
Jërëjëf, maa ngi lay remercier ci invitation bi. D'abord nga may ma ma massawu population yi Sénégal yëpp, parce que suñu ay njaboot lañu, mais également massawu surtout waa Fass Boye, région de Sédhiou, région de plutôt de Thiès, Sédhiou.
Fàttali ne moom mooy moo jiite conseil départemental bu Sédhiou.
Dinañ ma baal.
Dañ comprendre.
Alors massawu leen, di leen jaale aussi, parce que ni nga ko xamee, le 15 août, maanaam talaata, la ñu suñu ambassadeur bi nga xam ne moom la ñu affecté foofu ci Praia woo ñu ne ñu daal am na benn navire espagnol, benn chalutier ni ñu koy waxee, boo xam ne dafa nekkoon ci géeju Cap-Vert yi, Cabo Verde daal, bu secourir ay migrants sénégalais. Ba loolu weesoo, mu wax ñu ne ñu migrants yooyu ay sénégalais la, parce que li ci gën a bare benn benn waa Guinée-Bissau la woon, donc yëpp ay sénégalais lañu. Ñu toll ci 38, 38. Alors gaal boobu, bateau boobu, bi mu leen secourir, mu indi leen ba île de Sal ci portu Palmera, ndax moo gënoon a jege, foofu la nekkoon. Visiblement ñoom seen gaal dafa réer, parce que ba nga xamante ne laaj nañu rescapé yi kañ ngeen jóge Sénégal, dañu wax ne c'est le 10 juillet. Kon ñooñu am nañu presque un mois et 5 jours exactement ci géej gi. Ñu indi leen, le premier geste mooy ñu secourir leen, parce que am na ñu ci sonn lool, am na ñu ci feebaroon, am na ñoo xam ne juróom-ñett dañ leen obligé yóbbu hôpital seet seen yaram bu baax. Bi ñuy ñëw aussi metti na lool, waaye noonu la demee. Ci seen embarcation amoon na ñoo xam ne seen bakkan ca la des, mais ñi yegg si te ànduñu ak bakkan aussi mooy juróom-ñaari nit. Aussi bateau bi indi na leen ba ñu ngi ci foofu ci Palmera, ci île de Sal. Ñu jël nag ay dispositions yépp ak waa Cap-Vert ak autorité capverdienne pour mën leen a identifier d'abord ñi nga xam ne ay rescapés lañu, xam seen ay tur, seen âge ak yooyu yépp, ak seet aussi identifier aussi dépouilles yi. Bañ leen laajee, parce que ci loolu la ñu mën a sukkandiku nag, ñaata ngeen woon ba ngeen di jóge Sénégal, dañu wax ne 100 la ñu woon ak benn, 101 personne, 101 passager. Foofu la ñu toll woon le 15. Installé nañ leen nag, ñi ñu war a faj ñu ngi leen di faj, ñoom itam ñu ngi leen di toppatoo, parce que ku def un mois de mer, loolu xam nga ne sonn nga lool, loof nga, et cetera. Vraiment autorité capverdienne yi jàpp nañ ci bu baax pour que ñu mën a leen accompagner. Ci situation boobu la ñu nekk nag. Ñu ngi nag ci formalité administrative yi, Parce que lu mel noonu bu amee, nga ñëw ci réew jàmbur, foog nga may leen ñoom ñu def seen ay procédure. Yow itam nga ànd ci def sa procédure ba pare nag ñu doog a préparer seen rapatriement ci Sénégal.
Ah, mais kon yegseeguñu.
Yegseeguñu, déedéet, yegseeguñu.
Ñeneen ñoo xam ne seen situation jaaroon na fi, yéen a ngi ci doon def ay jéego ak di ko lijjanti, mais ba léegi dañ ci amagul information bu maanaam dañ ci xamagul lu wér, muy yeneen doomi Sénégal yoo xam ne ña nga woon Dakhla, waroon leen a indi fii. Fu situation boobu toll?
Il faut que ma wax la ne la atum ren bi ci Dakhla rek, presque delloosi nañ ci junney nit, pratiquement 974 personnes.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne ci ay dañ daan jël gaal fii di dem Espagne, te nit ñu ko waxee. Réer nag ci géeju Maroc.
Maroc yi.
Marine royale bi marocaine arraisonné seen ay embarcation, secourir leen, indi leen Dakhla.
Ngeen ne lim boobu am ngeen ci 900 et quelques Sénégalais.
Parce que pratiquement 18 pirogue arraisonné nañ leen ci atum ren bi.
Ci waaxi Maroc yi.
Ci waaxu Maroc yi, te li gën a bare nag vraiment ci période tabaski bi, mois de juin, juillet daal. Yëf yi daal, comme on dit, dafa gën a yokku. Alors ñu ngi leen dañ leen di delloo si. Xam nga suñu ñëwee foofu, suñu ko arraisonné seen ay pirogue, dañu leen di identifier bien entendu, parce que quelquefois day nekk ay pirogue yoo xam ne day am yeneen nationalité. Mais il faut que ñu xam ne aussi pirogue yi nga xam ne moom la ñu arraisonné foofu, am na yu jóge Ndar, yu jóge Kayar, yu jóge Abéné Kafountine, yu jóge Joal, yu jóge Mbour, même Fass Boye.
Ak Soumbédioune.
Ak Soumbédioune, waaw, peut-être, mais surtout yi ma njëkk a tudd. Fass Boye nag, c'est la deuxième pirogue, waaw, parce que am na benn pirogue bu feeñoon le 3 août te doon transporter presque 100 nit. Pirogue boobu nag moom mu ngi feeñee ci Dakhla.
Ah, d'accord.
Dégg nga le waaw.
Kon Fass Boye am na ñaari départ yu ngeen yëg.
ñun ñaari Waaw, parce que xam nga
bi teere Cap Vert.
Très bien.
Am na beneen bu ko jiitu.
Bu ko jiitu.
Bu teeree woon Maroc.
Voilà, Maroc. Boobu nag, ci li ñu dégg ci ay passagers, amul kenn ku ci. Ku ci, waaw, ku ci faatu ci géej.
Ni mu déparé noonu la arrivé.
Noonu la arrivé d'après les rescapés. Mais ñaar la woon. Xam nga am un moment donné déclaré nañu ne.
Gaal gi feeñ na.
Waaw, gaal gi feeñ na. Mu am ñu ne non, non, non.
Parce que gaal gi amul woon jigéen te bii daa am jigéen.
Voilà, et cetera. Bon, ñi ko donc boobu ba tey te quand même ñu jaaxle ne mais beneen gaal bi ñuy wax fu mu nekk? Ndeke booba bii la réer nañu ba Yàlla def évidemment ay bakkan rot ci géej. Ñu ngi koy déplorer bu baax parce que c'est triste, mais au moins am na ñi nga xam ne yegsi nañu ci Cap-Vert.
Léegi yaa ngi ci Dakhla, nga ne ma lu jege 900 000 personnes jëlee nañu leen Dakhla indi leen Sénégal.
Oui.
Ci 2023 gi ñu nekk.
Ci 2023.
Te am na ñeneen ñu fa des ñoo xam ne ñi ngi xaar ñu indi leen, wala jeex nañu?
Parce que loolu pratiquement lépp bokk na ci, parce que xam nga bu yàggul demoon naa fi Dakhla. Demoon nemmeeku ji leen. Parce que booba amoon na ci centre d'accueil yi presque 500 personnes. Am na ay centre d'accueil bu ñu tuddee Bir Guindouz, ci c'est le Sahara, hein. Ci aussi à 100 kilomètres à Argoub, à 100 kilomètres de Dakhla. Sénégalais yi bare fa. Président yóbbaloon ma ne ma nag demal ngir seet leen. Mu amoon ñu nekkoon hôpital aussi, parce que loolu dinañ ci dellu si. Ba ñu yegg si, dañu yegg si dans un état déplorable. Alors bi ma ñëwee, dama indiwaale woon ñi nga xam ne vraiment ils étaient à l'hôpital feebar, mais comme àndoon naa ak le SAMU, ba ñu defee évaluation, ñu may ma ma delloo si leen, delloo si aussi ay jigéen yu ci bokkoon, parce que yëf yi léegi ay jigéen dañ ciy bokk. Mu amoon 10 jigéen yu ci bokkoon, ma indiwaale leen, indiwaale aussi Li ma mën a wax sax ay tout tànk, parce que ay mineurs. Ay xale yoo xam ne 14 ans, 15 ans ci luñ ñu wax, dama ciy douter sax. Mais Yàlla def ma mën leen indiwaale, indi woon 50 nit. Ba ma indee 50 nit yooyu, desoon na fa 430 nit à peu près.
430.
430 ñooñu delloosi nañ leen. Xam nga bu ñu leen di delloosi, dañuy jaar Mauritanie, jaar Rosso, jël yoonu suuf bi, indi leen dans de très bonnes conditions aussi ba Ndar. Bu Ndar, bu ñu yegsee Ndar, ñu def identification beeg yëpp, formalité yi nag, jóg leen accompagner ñu mën a dem ku ci nekk ci sa localité. Parce que ci gaal yi, boo ko seetee, bu ñu nee gaalu Abéné wala gaalu Mbour, du waa Mbour rek nga fay fekk.
Effectivement.
Waaw, comme je dis, pratiquement ay pirogue taxi lañu, parce que dañuy accompagner, dañuy jël un peu partout. Ba pare ñu ne fii la jógee. Li ma dégg nag ci pirogue Fass Boye bi, xale yi Fass Boye yu bare ci la ñu bokkoon. Parce que tey recevoir naa ay notables, une délégation de notables yoo xam ne waa Fass Boye lañu. Ñëwoon nemmeeku ci situation bi, waxtaan ak ñun pour xam ndax kañ la ñuy mën a, kañ la xale yi di mën a delloo si, dellu si. Et puis également dépouilles yi fa nekk, ndax dinañ leen mën a récupérer pour mën a leen enterrer si fii ci Sénégal.
Xëy na buñ ne sénégalais de l'extérieur mooy ñi nga xam ne ña nga bitim réew, donc ñiy jël gaal yi di dem wala ñiy des ci géej gi, amaana du donte ñi ñëppi sénégalais lañu, mais xëy na du loolu lañ la cërale. Mais bëggoon naa benn point ma am ci sa xalaat, mooy xam nga jël gaal ànd kook sa nawle, nga def daanaka weer ci géej gi, nit faatu sa kanam, gaal gi lu ne nga dund ko, muy guddi muy bëccëg. Kooku bu ñëwee bu àndut ak xelam, amaana lu ne mën na ko cee fekk. Li ma bëgg a waxtaanee mooy ñi dund expérience yooyu dañu soxla suivi psychologique. Ndax état bi mi ngi leen ci accompagner?
Waaw, effectivement, man de constat bi ma am, c'est que bi ma mën a def mooy parce que dem naa ci centre yi. Fekk naa ñoo xam ne ñu ngi jóge géej, am nañ fa 10 fan, am nañ fa 20 fan. Mais dañuy jëlee traumatisme boo xam ne, xam nga, nekk ci gaal, nekk ci ñuy am nga gis ay niiw loo xam ne mosoo ko gis sax. Ñuy jël di Sànni ci géej gi dafa metti.
sànni.
Metti na ci mag sax, en plus forte raison ci ay xale. Et ñun waxtaan nañ ci ak suñu collègues yi ci gouvernement bi pour que ñu ut une solution pour peut-être que dès leur arrivée ñu mën a def une cellule de crise. Parce que xam nga nit ki tàggoo ak sagom wala ki am traumatisme mën na feeñ, mën na bañ a feeñ. Donc loolu dafa laaj Exactement, mën na teel a feeñ, mën na yéex a feeñ.
Mën na teel a feeñ, mën na yéex a feeñ également.
Te loolu aussi ay spécialistes yi ñoo koy mën a gis. D'ailleurs bi ma àndee Daxlaani ak des collaborateurs de SAMU, des médecins urgentistes, vraiment maa ngi leen di féliciter ndax liggéey bu xarañ bi ñu def. Ñooñu wax nañu ko, nee nañu ci seen recommandation ne am na ñoo xam ne il faut que mu am suivi psychologique pour ñu mën leen accompagner ci seen réinsertion dans la société, pour que ñu comprendre périple bi nga xam ne moom la ñu dund, naka la demee ak parce que am na ñoo xam ne sax dañuy fàtte sax épisode boobu ñu jàll. Donc da ngay waxtaan ak ñoom, ñu toog di la xool.
Parce que seen xel mi nekkatu fi.
Ndax tellement que dañuy am traumatisme. Waaw.
Madame Annette Seck Ndiaye, ministre chargée des Sénégalais de l'extérieur, leneen loo xam ne seetlu nañ ko, doomi sénégalais yi di ko jooy, mooy ñi nga xam ne dañuy faatu bitim réew. Léeg-léeg dañuy amee jafe-jafe ngir indi leen ci réew mi. Am na sax ñoo xam ne dañuy yegg ba ci di kettan ci seen biir di dajale ngir mën a indi néew yi. Lu waral situation boobu?
Écoutez, situation bi, saa yu ñu amee sénégalais bu faatu bitim réew te ñu enregistré nag décès ci suñu mission diplomatique, ñu xam ko ndax c'est le premier geste boo xam ne war nañ ko def. Suñu ko yëgee, ñun de facto dañuy def tout pour que mën a delloo si néew bi.
Fekkee ay mbokkam sàkku nañ ko.
Waaw, effectivement, parce que am na ñoo xam ne dañu ne noonu nañ ko fa bàyyi. Buñ ko sàkkoo, dinañu def tout pour accompagner. Mais nag waxtaan wax dëgg ci la, rapatriement de corps dafa nekk loo xam ne c'est très coûteux, te lépp état bi moo koy jël en charge ci benn budget boo xam ne chaque année bu ñu demee Assemblée nationale dañ koy votel ligne aide et secours pour ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Kon loolu il faut que ñu wax aussi ne que dafa laaj ay ressources yu am solo. Moo tax dañu nekk di liggéey ci dispositif boo xam ne danañu mën a def un genre d'assurance boo xam ne sénégalais boo xam ne immatriculé nga, am nga sa carte consulaire, saa yoo ko xasee ba am, di nga mën a ci saasi bu la dara jotee rek nga mën a bénéficier ci rapatriement boobu. Dafay laaj état bi lëkkaloo aussi ak société boo xam ne spécialisée dans l'assurance et la réassurance pour mën a jël en charge loolu yëpp dans le monde entier, parce que sénégalais yi nekkuñu rek en Afrique, ils sont dans le monde entier.
Effectivement.
Donc question boo xam ne la bu ñu yitteel la def effectivement association yi dinañu def ay cotisation di ñu jàppale aussi, di jàppale seen ay mbokk. Mais bu ñu sañoon, sénégalais bu nekk bitim réew rek, buñ ko xasee ba immatriculé rek, ñu xam ko ci suñu mission diplomatique yi rek, mu mën a bénéficier ci loolu avec vraiment une cotisation modique, waaw.
Sénégalais de l'extérieur am na jëf joo xamante ne ji defoon nañ, ñenn ci ñoom defoon nañu ko, ñu bari di ko ñaawlu, muy ay consul yu ñu fi songoon, attaqué ko, saccagé ko. Mën nañ ci tudd bu Ottawa, bu Genève, bu Milan, ba am sax ay décisions yoo xamante ne ji ministère affaires étrangères, état bu Sénégal lay wax, jëloon na ko. Situation boobu ñu ngi ciy dégg ay enquêtes yoo xam ne ñu ngi koy def ci yenn réew yi. Fan la toll?
D'abord vraiment dama koy ñaawlu, parce que boo ñëwee di détruire, nit du jël carte d'identité am di ko xotti. Boo jëlee lu toll ni sa consulat bi nga xamante ne walla ambassade bi nga xam ne moom mooy constituer sa territoire ci bitim réew. Xam nga consulat walla ambassade mooy Sénégal ci bitim réew. Waaw, yow nga ne am nga lu la naqari ba nga jël loolu salfaañe ko fi nga xam ne boo soxlaa autorisation de transfèrement de corps fa nga koy jëlee, foo xam ne boo soxlaa carte d'identité fa nga koy jëlee.
Sa doom juddu.
Passeport fa nga koy jëlee. Sa doom juddu fa nga koy déclarer. Waaw, nga ñëw salfaañee ko, yàq yépp, ndax nga ne danga am lu la naqari. Je pense que loolu kenn mënu ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, diaspora niñ koy woyee, sénégalais de l'extérieur, maa ngi profiter ci occasion bi une énième fois pour attirer leur attention, wax leen ne leen nit ki fa nga toog doo ko siyee ba fekk sa bopp ci suuf.
Doo gor banc bi nga toog.
Mais doo gor banc bi nga toog. Nañu xoolaat bu baax ba pare respecter ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci consulat yooyu, parce que ay sénégalais lañu, seen ay compatriotes lañu. Mais ngay gis loo xam ne naka sa dul noonu, ñu di leen maltraiter, di leen fekk ci seen ay consulat wala ambassade, di leen wax loo xam ne kenn lu jéggi dayu, kenn mënu ko sax nettali, dafa ñaaw vraiment. Maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Tey lu toll ni benn consulat yàq nañu Milan, Bordeaux, Canada bi ngay wax, New York, fi nga xam ne fa la ñu gën a baree sax, foofu la ñuy yàq. Mais loolu vraiment ça dépasse l'entendement, kenn mënu koo nangu.
Laaj bu mujj bi mooy bari na ay doomu Sénégal yu nekk bitim réew yoo xam ne dañuy jooy ne dañuy am problème ngir di renouveler seen carte séjour, ñenn ñi di am problème ngir renouveler seeni passeport. Lan moo ko waral déjà? Ndax yëg ngeen ko? Bu dee waaw, lan moo ko waral?
Bon, defe naa quand même war nañu relativiser loolu quand même, parce que dañu am ay ambassades wala ay consulats yi nga xam ne c'est des centres de production. Loolu Sénégal am na ko, yoo xam ne doo ñëw Sénégal di defar ci passeport. Fa ngay toog, boo demee Paris ut sa rendez-vous, dañ la koy defal ci saa si. Nga dem Belgique wala feneen, dañ la koy defal. Espagne, dañ la koy defal ci saa si. Des centres de production ak le dispositif qu'il faut pour faire les ça. Mais yemuñu foofu, yemuñu foofu, parce que xam nañu ne suñu compatriotes yaa ngi fu nekk. Barka démb maa ngi def benn réunion boo xamante ne maa ngi évaluer réew yi nga xam ne mission itinérante dem na fa fi mu nekk atum ren bi. Def nañu presque 14 pays. Te dans le deuxième semestre dinañu defaat presque au moins une dizaine de pays yoo xam ne ay Corée, réew yi gën a sore dinañ fa dem.
Te fu ci nekk ay doomi Sénégal
Philippines, fépp fu doomu Sénégal nekk. Te ambassade def nañu benn état des lieux ne ñu soxla nañu 200 wala 300 passeports. Ministère de l'Intérieur day lëkkaloog ñun, liggéey ak ñun, ñu ne leen boo demee Argentine am nañ fa 200 Sénégalais yu soxla kii, ñu programmer loolu, dem ba foofu enrôler leen. Bu fekkee ne amul centre de production, ñu enrôler leen ba pare, ñëw fii defar passeport yi, delloo leen ko. Loolu mën nañ ko vérifier ci réew yu bare, def nañ ko actuellement ci pour ñu mën a am passeport. Donc ñun yemuñu ci centre de production. Am nañu centre de production, am nañu aussi des valises mobiles.
Est-ce que du communication bi moo des? Parce que lii ngeen di daj nii pour ñoom ñu nekk à l'aise, alors que tout le temps dañuy joytu ñoom ay problème, ndax du dañoo xamul li ngeen di def ngir ñoom ba tax ñu yaakaar ne da ngeen leen a sàggane wala dañoo nekk ci problème.
Waaw, xam naa ne xëy na dañ dul xam. Mais saa yu ñu defee, bu ñu defee demande, ñun dañuy yónnee un téléx, aux ambassades ne leen kan moo soxla ay passeport fi mu toll. Ñu ne ñu 200 Sénégalais wala 300 Sénégalais soxla nañu ay passeport. Bu ko defee ñu programmer mission itinérante bi mu dem. Mais nag bu ñu programmer mission itinérante bi aussi, ñu yëgal leen ko, foog ñu ñëw. Bu ñu ñëwee, ñu mën a jël seen empreinte, jël seen ay photo ak yooyu yëpp, mën leen enrôler, doog a dem. Mais bu fekkee ne nga ne je suis à 400 kilomètres wala 500 kilomètres, damay liggéey, mënuma ñëw ak yooyu, dafay xaw a doy waar.
Fekk mission bi moom programme nañ
Mais fekk mission bi ñëw na, dina fa toog une semaine wala lu ko weesu, xaar ba ñëpp ñëw, mu enrôler leen, jël loolu yëpp, defar passeport yi dem. Da nga wax tout à l'heure séjour. Nga may ma juste ma wax aussi ak suñu ay mbokk yu nekk Turquie, ndax xam naa ne ñu ngi ciy wax lu bare. Turquie ak yeneen réew sax. Xam nga Sénégal dafa am quand même une tradition boo xam ne dañuy saytu bu baax suñu ay ressortissants. Mais il faut que ñu xam ne aussi réew yi ku ci nekk da nga am sa politique, dañu am seen souveraineté. Li ñuy fexe nag mooy ñun ñu mën a am des relations solides ak réew yi ñuy lëkkaloo pour fexe ba nga xam ne suñu ay ressortissants mën fa dund ci jàmm, nekk fa, mën fa liggéey, mën fa tedd, te kenn du leen bundu xaataal. Bu yàggul dëgg-dëgg, suma compatriote Turquie yi maa ngi leen di massawu bu baax a baax, parce que am na quand même ay représailles. Loolu il faut le dire. Mais di dalal aussi seen xel, di leen wax ne leen fu ñu toll, muy fii ak ambassade bi, muy foofu, tout le temps ñu ngi leen di nemmeeku et puis ñu ngi aussi di waxtaan ak réew yi pour fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne dañu am séjour, amoon séjour, ñu war ko renouveler, ñu renouveler leen ko dans les meilleures conditions.
Très bien.
Waaw.
Madame la ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Malheureusement Bëggoon naa ñu gën a yaatal waxtaan yi, waaye waxtu yu moo ñu dab. Madame la ministre Annette Seck Ndiaye lañ doon àndal ci Soir d'info, mooy jëwriñ gi ñuy dénk Sénégalais yi nekk ci bitim réew. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Naata Mbaye ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, ñu fanaan jàmm.